Et il va le prouver le 8 certainement.
Waaw, ci kaas yi la bokk Abdourahmane Diouf, ndax jaroon na tontu yi yëpp. Du rek Abbas Fall, mais gis naa Ibrahima Thiam, ministre secrétaire d'État. Gis naa aussi ñeneen ñu ko tontu.
Seydi Gassama.
Seydi Gassama aussi.
Man la sëñ Mbaye Sy Mansour wax laa gëm.
Mooy lan?
Ni jàmm mënta am te justice amul. Yaa may dégg?
Waay.
Bi mu koy wax, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi toog, dana ko jàmm mënta am ci réew mi te justice amul. Serigne Babacar Sy Mansour. Wax dëgg Yàlla nag, ay waxam daf maa gën a lool waxe keneen. Abdourahmane nag léegi ni li mu wax ak discours bi kilifa gi jëloon keroog, man damay xaw a réer ci wax ji. Beneen bi ci des mooy doo ñëw ba toog ba nga dégg ñu naan ñi ngi mëne ay enquête ba ay convocation commencé ci am, surtout par rapport par exemple benn dossier Pape Abdoulaye Touré ak yeneen ak yeneen. Te Pa Ousmane, j'ai l'habitude de le dire, ñi ñu boom seeni doom, ba leen bëggee gëmloo que ne ay réconciliation sans nga def enquête mëne ko situer responsabilité yi, ban jàmm ak ban la ak jubóole ban ngay woote. Li ma gën a déranger nag ci waxu Abdourahmane Diouf mooy un ministre de la République bu toog sur la place publique nan na président jël ay responsabilités. Kon fi ne ni président jëlul ay responsabilités, à la limite dafa traité Diomaye Faye de irresponsable. Pour moins que ça, dañoo limogé Salimata Dieng, te Salimata Dieng ci cadre parti la doon waxe, ñu jëlee ko postam. Léegi nag am na loo xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nga bu ko faju ci kawam la jëm.
Mooy.
Non, du ma nangu un ministre de la République teg ci place publique naan président na jël ay responsabilités. Ba waa dama koy jël njëkkee ko ci yow. Abdourahmane li mu wax tegu ko fenn. Beneen bi ci des, gis naa gars yi di génnaat ay postam ci attentat Yaraax ba. Pastef tamit tolloon nañ benn jamono, dañuy moytu ku ñëw nga fat. Est-ce que projet bii ñu teg ñoom gëm ko? Est-ce que seen alliés gëm nañ ko comme ñoom niñ ko gëmee? C'est la grande question. Te nag Abdourahmane, discours bu mel nii, lu tax mu yeex koo tenir ak fi mu ko tenir ak moment bi mu ko defee, ça pose problème. Est-ce que tamit du enseignement supérieur ak environnement dafa sore?
Loo bëgg a wax, frustration? ci poste bi ñu ko jëlee.
Dama ni est-ce que Mooy njàngale mi ak jëmbat garab sore na, dafa sore, sore na de, sore na lool. Xëy na nag lépp a ngi ci daal ak jëmbat garab sore na de. Xam nga nga daan wax ci njàngale meeg bourse ak ay université tabax dem ba ay mbuusu place gi dañ ko war a dajaleeg ci yooyu ngay nekk. Dëgg la, environnement lu am solo la ci réew. Réchauffement climatique am na solo lool. Ay bokkut de, ba léegi bokkul de. Xam nga gérer ñoom moom mooy def seen master ak ñoom fari bokkul nag ak ngay gérer ñaxor juf mi ñuy defar fleur yi fële, bokkul de. Et puis nag léeg-léeg piédestal bi la gars yi di jëlee fan la yóbbu, da nga war a comprendre que
Mais nag song nañ ko, mel ni am ñoo xamante ne loolu dañ ko koo yàgg a dencal.
Non, du moom kese de. Li mu wax nii, bi ko fi Diomaye waxee, dañ ko song.
Waaw.
Du moom kese de. Réew mi mënoo fee woote paix sans justice, réconciliation te justice amagul, mënta ne.
Seydi Gassama nee na la réconciliation sans justice et réparation est une réconciliation entre politiciens pour le partage du gâteau et le pillage des ressources du pays. Lorsque justice aura été rendue, les victimes peuvent pardonner et l'État peut prendre des mesures pour une vraie réconciliation nationale. La lutte contre l'impunité au niveau national et international est au centre de l'action de toute organisation de défense des droits humains.
Waaw, mooy li sëñ Babacar Sy Mansour wax rek. Dégg nga li ma la wax, ba ca kilifa gi waxee dañu waroon a jublu ci loolu te ñoo ngi ci. Léegi lu tax nga ñëw ba heure bi di indiwaat lii? Man moom a jaaxal. Te nag yaa des choses yoo xam boo nekk ci équipe gouvernementale, nga gis justice, appareil judiciaire bi déclenché benn affaire, dafa am lu ñuy tuddee solidarité gouvernementale: tu te ranges ou bien tu sors.
Loolooy dëgg.
Point à la ligne. Parce que dafa am loo xam ne ligne directive la bu ñuy doxee la. Moo tax ma ni dan nee na dañu waay jël ay responsabilité, ne serait-ce que cette phrase là damay yeew jël sama responsabilité, je te dégomme. Ba pare nag dafa am ay alliés yoo xam dëgg la de, am nañ xam-xam, kenn werantewu ko, mais il pèse combien?
Daal.
Lan ngay peser lan réellement? Parce que nag leader politique kenn du ko compter, dañ koy peser. Combien tu pèses déjà? Man nit bu toogee ministre de la République naan na président jël ay responsabilités sur telle chose, ci ko xam ne am nga accès ci moom, chaque mercredi ngeen toog, mais responsabilité contre kan? Franchement man responsabilité yi muy jëlloo président, contre kan la koy jëlloo?
Ak contre lan?
Non, contre lan bi wax na ko, ma waxee réconciliation.
Contre xëy na ñu bëgg a saper la cohésion nationale.
Cohésion nationale li, mais au contraire ñàkk a def justice mooy saper cohésion nationale. Parce que franchement sama mbokk may ca Caaroy, ca poste Caaroy doon ataaye, woo doom bu am 16 ans ne ko jëndali ma suukar, toog fi mu toog di xaar suukar si, ñu woo ko ne ko xale bi doon nañ ko bal ci kaw tali bi. Kooku boo koy jubale ak kan nga koy jubaleel? Ki rey doomam kooku xam la la soxla? Ñu ne enquête am na, di moo dooroon sa doom bal, yoon teg na ko loxo, yoon daan na ko lii ba pare nag boobaa na la réconciliation bi doo ko baax. Abdourahmane, am na loo xam ñàkkoo ko, mais toogal ak ñi ko ñàkk nga wax leen lii nga wax. Lii nga wax ba ngay campagne nekk Diomaye président, Diomaye taxaw di wax, nga toog noonu ci tribune bi digaloo ko woon lii. Faut pas être dama am loo xam ne gis nga buñ ko yeewaat ci mim réew. Mooy naa discours boo xam ne suñ ma falee après ma xool lu may def. Loolu dañoo jàpp ne première rupture bi loolu la war a doon. Diomaye, c'est pas pour rien bureau bee ñu war a barki démb ci télé bi ñu teg fa bale. Biir bale bi ay photo martyr lañ fa def su ma juumul. Mooy benn reddition des comptes, ñaareel bi justice pour les martyrs. Beneen bi des nga fàttali ma ko, dama dégg dem Pape Djibril Fall mu ni buñ ko waxatee ay waxu martyr dem bay soofantal naan lool ay tappale la. Pape Djibril ñàkkoo te nag dañuy fàtte benn affaire. Am na ñu boom seen doom yi xam jotewul dara ak politique. Kii yónni doom muy jënd ci suukar ñu dóor ko bal, lan la jotee? Kooku du martyr. Ay boy am ay 22 ans lañ dóor bal, kooku du ñooñ duñu ay martyr. Te nañ moytu lenn, dëgg la, gis nga bakken dafa fort. Te même ñi gëmul Yàlla sax dañuy saluer mémoire ko génn àdduna, quelle que soit circonstance yi. La ma foo xoon ne dinaa ko waxaat, ñiy ñàkk seen bakken nii ñu tuddee leen ay martyr, Pape Djibril loolu la tuddee tappale. Ñoo ngi jëm 2027, dinañ solaat seen dàll di waraat ci askan wi, ñooñu nga xam ne ñoo ñàkk seeni doom di fa campagne. Boo demee noonu leen di xoolee. Waxoon naa ko fi, am ko ni damay woote insurrection seen kaw, léegi moo waxee ko neneen. Nit du ñàkk ku jege ci moom. Ñiy wax lu jëm ci loolu nga ciy dugal baatu tappale. Te cette fois-ci na ma dimbali ba sëriñam yooyu di ma woo, bu ñu ma woowaat nañ yedd seen taalibe.
Yan sëriñ?
Noonu li may wax, non, bàyyi noonu. Nañ yedd seen taalibe wala buy waxati na leen tàggu ni nangam laa bëgg a wax. Parce que boo jógee ci tappale martyr dal ci avion yi décollé aéroport, mais gis nga yenn wax Wóor na Yàlla am na ñu yor làmmiñ mu maa leen tane.
Lañ la woowoon di la yedd sëriñam? Kañ lañ la woon sëriñam?
Non, bàyyi noonu nga dabu. Dama ne waxuma sëriñam, dem ne am na ñu ma woo présenté wu comme ay sëriñam. Nañ yedd seen taalibe buñ ko bëggee yërëm. Dana gis nga politique.
Ndaw de topp kaa ba guddi jot.
Te moomoo gis nga dafa am benn affaire su ma doon moom xam nga le premier défi politique de Pape Djibril, xam nga mooy ban?
Xam naa
Na fexee nangu caajaay ci loxoy Omar Youm. Mooy premier défi, na nangu fexee nangu caajaay ci loxoy Omar Youm. Mais bu la caajaay tëwee, réew mi waxatuñ ko.
Caajaay.
Tu es député parce que Barthélémy lañ génne de.
Ak Déthié moo bàyyi.
Ak Déthié mu bàyyi moo la teg assemblée. Tu es député par défaut. Te nag boo yootu gis nga nag réew mi nag, te nag man bëggoon naa gis lool rassemblement wu Pape Djibril, bëgg naa koo gis bu dul tuuru famille nag. Parce que nag politiciens yi jot na, parce que nag bu dee urne doyu la, mais wooteel. Mais heure booy woote da ngeen doon 10 wala ngeen doon 15 ni nan woote, te bu ngeen wootee mu yaraax loolu, journaliste yi ëpp nit ñi te du ngeen bàyyi. Même boo wootee cause bu noble, parce que toog naa fii ni la courant bi daa cher, moom ñëpp war a dem à part Ousmane.
Waaw.
Mais taxul nit ñi ñëw, parce que message bi neex na, mais yow mi koy véhicule lañ bëggut a gis. Taxul nga bàyyi.
C'est vrai.
Am déet, bu Ousmane Sonko ne damay wax nga jibale ni day démissionné, ma ne waa ji même bu démissionné dalay sonal. Contexte politique bi, Pa Ousmane. Même bu Ousmane Sonko yeewoo ni démissionné naa, maa ngi dem si kër góor gi toog, Yeewu samedi bu ne damay live, xoolal nii lay melaat. Peut-être dire aura bi centimètre du ci wàññeeku. Tey li la sonal ci Ousmane Sonko du le fait que mu nekk premier ministre.
Yàlla.
Aura politique bi mu am moo la sonal te du deñ léegi.
Yàlla.
Daa toll ci guddeem te ko aaye wal sa moome. Abdoulaye Wade mii tolloon na fi ay jamono Wade, maa ngi fàttali ko mami. Abdoulaye Wade bi muy njëkk a jaar Pikine tali Icotaf, même ñi daan toog ca koñ ba di ko xasaka saaga ñu doon daw di ko xool.
Maa la ko wax loolu de, Wade moom.
Ousmane Sonko législative yi bi muy jaar tali bu bees, xam naa fa jigéen joo xam ne jour añam daa xam te du yàq Sonko lu baax bi muy génn di ko xoole ji fa la bàyyi añam. Yàllaa ko def.
Dëgg la, duñ ko tey.
Yow da ngay point de presse.
Doo ko tey.
Mujj bi.
Législative yi.
Duñ ko tey, duñ ko tey.
Xaw ma 19 heures.
Dégg nga li ma wax?
Temps yooyu dama feebaroon.
Yow imagine Bi mu annoncé ni que day wax 20 heures, xam nga Cheikh Thioro Mbacké moo ko njëkk a publier ba caag retiré ko.
Dem bàyyi.
Léegi même xoolal le fait que sax Cheikh Thioro retiré ko rek moo ëppoon coow point de yenn point.
Ouais.
Déggoo ma de, wax ma la kii bi de, maanaam bi mu ko publier retiré ko, le fait ñu ni ñaan lu tax mu retiré kooku lu xewoon ndax dëgg laa am du dëgg, werante boobu rek moo ëppoon coow yenn point de presse. Te nag am na lu Vito Gaye di wax, ma nuyuwaale ko au passage. Gars yi nañ dimbali presse yi ñuy déplacé.
Du wax lu ndaw de looy waaj a wax.
Nañuy vidéo di ko posté, gars yi di reprendre signal bi. Non Vito wax na dëgg de, man toog naa fii ñu toog muy calculer vues yi gars yi am. Am na kuñ ci kii boo ko dajalee lépp lépp matul 2000 vues.
1000 1000 sax.
Am na ñoo xam duñu yegg 1000. Gars yi déplacé wu def carburant jël temps directal la. Mënul passé 1000 boo ëllëgee vocal ko WhatsApp. Wala nga woote ko sa kër. Ba pare gis nga ñu ngi naan ay Ousmane Sonko na tal jafe-jafe réew mi, est-ce que ñoom ci jafe-jafe réew mi lan bokk? Wóor na Yàlla yenn point de presse yi comme daal bu xat. Te li ci gën a metti mooy da nga koy suivre parce que da ngay sóoraale passement lundi fa mu laaj la ci.
Waaw.
Mais gis nga boo koy suivre boo maccul tàngal sa xol bi day dagg.
Mais est-ce que xam nga ni ñii wax naan Ousmane Sonko dafa war a démissionner, en réalité dañoo nattu sax li ñuy wax gravité bi ci nekk. Damay junj rek, du ma wax, du ma ci yegg ndax loolu moom.
Non, ñamal.
Non, maanaam li ma bëgg a wax. Loolu moom Yàlla na ci Yàlla muccal Sénégal, moo tax dama koy junj rek, du ma ko wax.
Ah, dëgg Yàlla.
Xam nga par exemple su dee ni dañuy wax en termes de légitimité politique laa wax de. Gisuma Sénégal ci jamono yi ku ko ëpp Ousmane Sonko. Même bi fi Macky Sall di nekk sax en termes de légitimité politique. Même ba ci Macky Sall bi mu fiy nekk sax. Mën na ne mënu nañ koo maanaam buñ ko tegoon ci balance bi teg ci Ousmane Sonko mën na koo laal. Donc su dee ni loolu mu ngi doon am ci jamonoom, mu jóge fi ñëw gën a consolider légitimité am. Léegi ñu dem ba fi ñu toll nii amoo kenn koo xam te ni seen na ko en termes de légitimité, kooku ñu ci ëpp ci waa réew mi jox ko bopp. Su ma wax ñu ci ëpp ci waa réew mi aussi, ma wax ko ndax du ma sànni samay wax, mooy dama koy méngaleeg lii corps électoral bi. Mooy ñi nga xam te ne ñoom la ñuy wooy saa yu élection amee. Ñoom ñooy dem sànni seeni xob, ñooñu ñi ci ëpp ñoo ko jox bopp ci réew mi. Waaye léegi kooku nga ni na démissionné, yaa ngi xalaat ni su doon ñi ëpp ci réew mi ci ñi nga xamante ne ñooy voté ñoo ko ne yow la, ñu xëy ñu ne kooku nañu na seppi loxoom ci li tax ñu ne ko yow la, lan nga bëgg a wax yow?
Mais loolu
Maanaam yow su dee ni mbir yi bu jaxasoo, ku ne mën naa wax duñ dégg, il faut que moom mu ñëw ne maa ngi nii pour que nit ñi mën a dal. Léegi yow kan nga ñuy wax ku mën a am taxawaay boobu noonu, ku mën a wax rek ñu dégg? Dafa mel ni comme ci kër gi koo xam te ne daal yaay boroom kër gi, xëy na am na koo désigné saa yoo génnee moom mooy gérer avant yoo ngay ñëw. Intérim bi moom mën nay dugg di wax nangam, il faut que moom mu woo la téléphone pour que yow sa benn baat rek régler kër gi. Ah, ñu xëy nag ñu ne kooku maanaam waa penc mi ah ne non du moom. Yow lan nga bëgg wax? Maanaam yow da ngaa taxawee ci tànk bëgg a tas kër gi, mu wàlliyaan ci penc bi, kenn dootul amati jàmm. La nga xalaatul woon démb ak barki démb, ndax bëgguma ko ku xalaat rek xalaatal. Am na ci ñoo xam te ndeysaan maanaam tasaaroo gi da leen yóbbu sax ba jamono yi may waxe yow pendant 2 semaines du école, du njàng mu kawe bi, ndax crise bu leen jat. Sunuy dëkkandoo fii, suivez mon regard, ñoo xamante ne maanaam dañoo manqué carburant ba ñu jël ndogal ni 2 semaine amul jàngi.
Parce que tey xalaatal rek ku bëgg a rocc Ousmane Sonko ci jeu politique bi, wala nga ni na démissionné, taxawee nee na parce que dafa am conflit bu dox ci digganteem ak wala loo mënti xalaat, lan nga bëgg a wax ci réew mi? Man li ma wax nag, c'est maanaam ça n'a rien de, man li ma wax c'est l'intérêt du pays. Man li ma wax mooy maanaam ñun ñëpp a ci am intérêt à ce que lu mel noonu bañ a am.
Li ngay posé comme question mooy ndax ñii rumtu naan le PM dafa war a démissionner.
Non.
Dañoo bëgg réew mi.
Non.
Wala bëgguñu ko? Beneen bi mooy ndax mesurer nañu tolluwaayu Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay.
Déedéet, Pa Ousmane.
Li ñu bëgg a wax
li ñu naan ku jaal moo neex a jàngal yuut.
Nga ni kan?
Ku jaal.
Moo neex a jàngal yuut.
Yuut, waaw. Xam nga ku yàgg ak njaw di njaw, Pa Ousmane daa yàgg a toog ak ay ndaanaan.
Dëgg la, ndaanaan la de.
Dafa am li ngay wax nii, xam nga kan moo ci war a xeex xar tànk tubéy? Est-ce que xam nga kan moo war a porter loolu? Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Kese, le seul, l'unique, képp dong.
Gis nga Pa Ousmane, mise à part li nga wax yëpp, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga tëju ci nekk xool ànd ak Ousmane Sonko lan laa ci gagné ak ñàkk a ànd ak moom lan laa ci mën a am.
Dëgg dañ koy
Ak lan la ci gagné woon.
Benn ñii di ko digal pour mu tàggoog moom dem ba bëkk dem ba muy metti, ndax bu geesoo mi ngi leen doon gis. Chaise bi mu toog yàllaay fale de, chaise bi mu toog yàlla mooy fale, mais waaj dalaa joxoñ bàyyi ñëpp joxoñ la. Muy benn. Beneen bi ci des mooy Pa Ousmane dafa am loo xam ne nañ ko bàyyi xel. Yaa ngi wax ñii wax naan Ousmane Sonko na démissionné ndax réew mi est-ce que ñor na leen wala déet. Mais nit ñi nañ xalaat, da ci am ay politiciens sénégalais xam bala ñoo bëgg sénégalais nekk ci ay jafe-jafe pour ñu mën ci def regain politique. Yaa ngi fàlle ko Mbuur seen naufrage bu metti ba ci gaal clandestin bi. Politicien dem na presque ba tim bàmmeel yi taxaw di def discours di wax, est-ce que bàmmeel yi tim ñor na ko? Récupération politique.
Ah bon.
Bakel fii la fleuve bi débordé, nit daj na ci lu ne ak yeneen ak yeneen. Pa Ousmane, gis nga bu ñu amoon ay opposition bu responsable.
Ñun de sunu Papa yaa ngi fii, fii lañ dëkk. Sunu yaay yi fii lañ dëkk.
Non, maa ngi ñëw.
Sunu mag ñaa ngi fii.
Gis nga suñu opposition bi.
Sunu mbokk yaa ngi ci réew mi, foo jaar ci ñoom dem nuyu leen ñëwaat. Sunuy doom it fii lañ ne, fii la ñuy jàngee. Fii la ñu dëkk.
Kañ.
Ñun lépp lu ñu am mu ngi fii Sénégal.
Kon jàmmi réew mi.
Kon ñun duñu mercenaire bi. Ci nawetaan bi duñu mercenaire bi.
Déedéet.
Waaw, ñun dañoo dëkk ci quartier ba, maanaam gàcce quartier bi la ci bañ.
Nga dégg.
Moo tax daf ñu jaral lu ne.
Waaw, na nga dégg nag.
Te bu tolloo ñu war koo wax it, dañ koy waxee noonu pour ñu xamee ko noonu, xam ne li ñuy wax.
Da ngaa dégg. Da ngaa dégg waaye Jóobit li mu lay wax de mooy, xam nga yéen billaay yéen nag da ngeen nekk sax.
Ndax ëllëg soo ko bàyyee.
Léegi Oui ma.
Yéen a ngi bëgg a jox politique yi loo xamante ne maanaam doomu aadama simple amu ko.
Mooy lan?
Ku ne xam na ne jamono jii ku yeboo di dund, boo yeboo waajal sa bopp, ndax buñ lay yóbbu ca armeel ya di la suul, ña lay yóbbu talu ñoo sax tari lixlaas bu yegg. Kon politicien mar ta waxal.
Léegi Pa Ousmane, xam nga toog nañ fi ay jamono bi Touba njëkkee taw un fameux samedi. Xam nga Touba tawet bi ren benn samedi ci guddi la njëkk a taw.